Ñu gis Daouda, jërëjëf, jërëjëf Daouda, jërëjëf itam. Ma remercier ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre actuellement en temps réel. Maa ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ziar, yéen ñi nga xam yéen a nekk ci chat bi. Ah, maa ngi gis seen commentaire yi, maa ngi gis itam li ngeen di expliquer ci kii bi. Mais dafa am lu ko jiitu, Bassirou, yow Daouda Djigal, dama gis Bassirou Diomaye Diakhar Faye, avant muy door ak bi mu dooree, carton rouge yi nga xam ni dafay firndeel peut-être ni ñu ci bëri ci Sénégalais yi d'accordul ak moom ci voie bii nga xam ne jël na ko. Carton rouge yi nga xam ne à chaque fois Diomaye, depuis un certain temps, saa yu commencé live rek, gars yi di dóor ay carton rouge.
Ousmane Sonko tax, moo tax ma ne la Ousmane gañewaat na.
D'accord.
Sonko mooy Diomaye. Loolu moo doon arrangé Diomaye. En 2029 mu bett ji ñu. Abdou Khadre.
Oui.
Mentalement sénégalais yi, Ousmane da leen préparé depuis le 8.
Kon li xew nii bettul kenn, ñu bëri.
Mais Ousmane préparé na, miine na.
Oui.
Gars yi amoon nañ gumee le 8, tey la ñu waroon am seen gumee. Ousmane da doon bañ lu bett les patriotes.
D'accord.
C'est-à-dire parfois nga wax nit benn benn info, mais nga koy naxee nànk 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 pour wax ko. Politique bi.
Oui.
Bassirou Diomaye mësuloon bëgg image am yàqu.
Déedéet.
Mësuloon bëgg image am yàqu.
Ndax gars yi nañ ko yaa yaru, yaa baax.
Oui. Foogoon mu wax.
Waaw.
Tey ba mu waxee, nit yi xam nañ ne jikkoy wutkat du jikko. Foogoon mu wax.
Oui.
Bi Bassirou Diomaye tey waxee, nit yi dañ naan tey trahison am na.
Oui.
Diomaye tey foogoon mu wax. Fàttali ko atum 93.
Oui.
Mooy président bi njëkk a offensé boppam. Fee laa xarafee, loo fay wuti ji?
Dinaa ci ñëw, ci loolu laa doon ñëw sax, Daouda.
Président buy wax xarafam.
Waaw, oui, parce que en fait.
Non, di exemple dina.
Non, non.
Non, bàyyi ma rek ma continuer.
Nañ wax lël rek, lël.
Ah déedéet, non, ay xaraf la, xaraf xaraf la. Président bu njëkk a offensé boppam si réew mi, sa nom Bassirou Diomaye moo njëkk a offensé boppam, maanaam offense au chef de l'État.
Oui.
Président bi fi ñu toll ni tey. Président bi fi ñu toll ni tey.
Oui.
Moom dañu ko war a yóbbu, moom dañ ko war a topp si yoon, parce que président bi moo offensé boppam.
93.
Ak 93.
Oui.
Boobu xam nga ni.
Bi muy dugg lël.
Léegi imaginer.
Nekk Njëlli Njaay Salbeto.
Imaginer président bu toog ne ba may xarafal.
Oui.
Man ma war a toog sama xalaat, ma war a toog suñu kër.
Oui.
Imaginer xalaat boobu noonu, c'est-à-dire président bi tey may na Sénégalais mu dugg ca 93.
Oui.
Mu naan ban jamono la ñu tolloon. Ndax jaasi la woon wala ciseau la woon? Exemple mooy président bi ñu ko offensé boppam.
Oui.
Et là bi ma déggee man, question bi ma posé mooy: mais pardon, le président lan la bëgg a firndeel fii? Dafa bëgg a wan ne ndaanaan la, dafa bëgg a wan ne Réel la wala lan la?
Góor yàlla. Oui.
Dafa wax pour offenser boppam rek, sincèrement. C'est-à-dire ñii ñoo ngi wër, non sincèrement, Allahu akbar, non président bi may na tànk, non Diomaye may na tànk, tët. Non, Diomaye tey def na ci xelu sénégalais luux se non.
Li may xalaat mënuma ko wax.
Non, mooy man sama xel bi yarul, doo ko wax, mais maa ngi xalaat lu garaaw.
Oui.
Président bu njëkk offensé boppam moom la, c'est-à-dire tey mu suba bu ñu topp nit yi offensé au chef de l'état, moom buñ ko si ba.
Article bi daan na ko.
Article bi daan na ko, parce que moom article bi koy.
Le procureur doit s'autosaisir.
Waaw kay, bàyyi ñuy ñëw xam nga ah, mais oui.
Oui.
Yii daawul feeñ.
Déedéet.
Yaay demandé carton rouge, moo tax ma ne la may na tànk. Mënul woon communication.
Oui.
Mais dafa am lu taxoon communication di nëbb. Fii nag ñëppay xarafalu, mais tey bu di toogee rek ne damaa lii, maanaam xalaat bi fi mu jëmi ji la.
Te foofu dafa am, daf ni Aminata Touré muy njëkk a nekk ci diriger benn coalition yooyu noonu.
Waaw.
93.
Waaw.
Moom mi ngi woon ci ab lël, mi ngi woon néegub góor.
Waaw kay, boobu nag la war a xam ne bëy bu àndal ki moroom mi bëyam Dañ lay dexit cin bañ koy teg moo ko wutal boppam.
Oui. Dañ koy dëxin.
Nga ñëw fekkee kii nga xam ne guerre na guerre yëpp. Lañ la waxoon démon division yi. Boo tiré woon leçon boobu tey, moom rek moo waroon yedd boppam. Bu nattoon atum 1993, natt li ni mel rek mooy tey mënoon naa mucc si li ni mel. Mais bon, lan ngay xool fi ñu toll nii, Sénégalais yi ñëpp jël nañ Njuli Njaay Selbé cox, maanaam lii génn na, foog ñu kasak.
Waay.
Foog lee ngay génn.
Faaw ñu kasak moom waa Selbé yi.
Kenn ku nekk ngi xalaat këram, koñam, kan moo fa nekkoon, kan moo dàqale lii. Mais wii ñaar moom xam ko. Ousmane réussir na génn loo Sénégalais yi ci Bassirou Diomaye. Diomaye si côté communication mooy waat na li nga xam ne moo di tànkam. C'est-à-dire mooy fi ñu toll nii si politique, nit yi du ñu jëflante ak moom de. Xam nga nit yi dañ koy waral tur. Léegi lan ngay dégg? Heure boo xëyee gis njulli rek, sa xel dafa am fu muy dem.
Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui.
Moo tax ma naan la si côté communication, malheureusement am na ci loo xam ne lu bari ñi yàqule na ko. Te warul woon yegg si foofu sincèrement. Te wii ña ko doon nëbb tey ñooy xeex xeex ñu, te ñooñu dañoo mën a xeex. Appareil numérique. Tey lu ñu dem génnee ji nañ wayu 93 bu Omar Pène ba.
Waay, moo booy ban way sax?
Tey dem nañ génnee ñagas ak ki nga xam ne moo di Fou Malade.
Ah oui, seen njulli ya.
Seen julli ya. Tey génnee dinañ Saneex raxu.
Njulli ya.
Raxu.
Moom doon góor ci dëkk bi.
Moom nekk góor, génnee ji nañ lool. Te malheureusement dafay politique ak ñenn ñoo xam ne bu leen ko may, boo leen ko mayee si one minute ñu lijjanti seen mbir. Léegi ñooñu ñoo nekkoon appareil di ko couvrir. Ñooñu nekkoon appareil tey ñooy faire face ak moom. Ousmane dafa joxe lan? Bu leen ko tudd, bu leen wax ak moom. Tudd ñu ko, waxuñu ak moom. Waaye bi mu demee dugg si néegum góor atum 1993 rek, loolu sénégalais dañ koy andi xeex ak moom.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Daouda. Ñu bàyyi lël boobu, ndax lël bi itam du suñuy wax. Président de la coalition Diomaye président moo taxaw indiwaat exemple bi muy wax ci Aminata Touré, doon wax fi nga xam ni rek jot na fa toll ci politique, ba nga xamee ni moom Aminata Touré ma nga toll ci digg ndëndëm di doxal li nga xam ne rek moo di coalition Diomaye président bi, ba mu fa Aminata Touré fa mu tolloon di doxal ci wàllum politique, di jiite ay coalition, di ko doxal ak stratégie ca jamono yooyu nga xam ne ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom nee na jamono jooju ci ab lël la ko fekke woon en 1993. Li tax ñu ñëwaat ci nag mooy nekkul loo xam ne ñun la ñoo ko wax, waaye c'est le président lui-même moo ñëwaat ci li nga xam ne rek moo di ab lëlam, lël ba nga xam ne ñun ku ne góor yàlla gu ne jaar na ca. Te xam naa ne ñun itam duñu toog ci ab télé di nettali sunu lël, waaye moom président de la coalition Diomaye président daal dina koy nettali ba gone yi ñu ngi koy dagg ci li nga xam ni rek moo di réseaux sociaux yi. En tout cas maa ngi leen di jaajëfal lu baax a baax. Ndeye Anta Aminata Thiandoum moom dafa daal di tardé tey ndax dafa nekkoon ci téléphone bi. Kole Mbaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ami Diallo, Aji ji si Awa Ndiaye, suñu yaay bi nga xam ni moo nekk fële ci cité Djily Mbaye, di suñu maam Ami Mbaye, waaye itam ak Serigne Ousmane Ndiaye, maa ngi leen nuyu baax a baax. Xaadim boobu yooyu itam fàttewuñu la, di leen bëggee bu baax a baax, di leen kontaane yéen ñi nga xam ni yéen a nekk ci live bi. En tout cas, c'est le début de cette émission. Ñu nar a faram-fàcce itam la sortie de Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko itam daal dinay réagir ci li nga xam ni rek moo di.